Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Kon day mel ne Baqaraa ngi nii am way sa laqu mi ngi nii say xoolu ñëwagul. Kaamil bi laa bëgg ñu matale ko. Waaw, say xooloo ngi nii. Kon waskuroog ana ki koy barkeeloo? Waaw kay, léegi ana mbokk mi bëgg a barkeeloo tilka ma xool. Waaw kay, ana ki bëgg a barkeeloo xolow nabikum? Xolow nabikum de laa toll. Bu kaamil bi jeexee rek ma joxe micro bi, ndax daa mel ne mi ngi guddi. Waaw, xolow nabikum laa toll. Xoola ma ki barkeeloo lan tanaaw loo ma xool. Waaw, kon ana ki bëgg a jël yastab sirona? Bu kaamil bi jeexee rek ma joxe micro bi. Yastab sirona laa toll. Ay góor rek kay jóg de, waaye soxna yi dinañ ñëw de. Ah waaw, yastab sirona. Waaw kay, bisimilah. Am wal musanaat laa toll. Waaw, ana ki toll ak allahu? Ah, kon maa ngi ci laa yuhibbullahu jahra. Waaw, saabu de daa baax lool. Ah, aaru jilaani la wàcc wecc ko mu neen. Maa ngi kon la taji dan na. Waaw, xam nga yii daa mën a jënde saabu ak i bale. Raw 1000 francs yi da koy weccee ko. Waaw, bisimilah, ñëw leen. Maa ngi ci innama yastajibu de laa toll. Waaw, wala wan naa agsi na. Waaw, gaa yi de ngi jóg, borom mbaxane yi de. Ah, mim sat. Ah, kon maa ngi xaalal malaw. Baay daam ñëwagoo de, ñëw nga wala ñëwagoo? Ah, baay daam ñëw na ñaari yoon. Kon maa ngi wes na taqaral jabala. Ah non, léeg-léeg damay fàtte arrière moo tax nee na nga wecc ko. Bisimilah. Waaw, inna kasiran innama sabilu dese na de 40, 20 isib de laa amagoon te dese naa 40. Bisimilah. Ah, jërëjëf. Ah, maa ngi kon li lësina. Man ma yaakaar ne sax fi ne àggaguma li lësina. Yéen dongay daara yi de ñëwagu ngeen te yéen bis bi yéen a ko moom. Waaw, maa mi ndabitin àggaguma fa de. Ah, waaw, kon bisimilah jawrin, jërëjëf. Kii war a jël kàddu gi mën naa ñëw jël kàddu gi. Ñoo ngi jéglu bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi teew ci jataay bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadiim, ñi ngi ñaanal kilifa gi ci suñu kanam, suñu borom dolli ko fee yàggal lool te sàmmal ñu ko. Di ci tegtal kilifa yi ci ginnaawam yépp, di ay jëwriñam. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi nag, Sëriñ Omar Dia xaadimul Qur'an moo yëkkati kàddu yi di kàddu yi sant Yàlla. Nee na ginnaaw bu mu santee Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, def ko muy ab jullit, boole ko ak Seexul Xadiim muy ab taalibeem bu ko fas yéene liggéeyal, mi ngi sant borom bi bu baax, di sant Seexuna Ahmadul Xadiim bu baax, di wax ne moom day ak cantam ci sëriñ daara yi toujours day wax ne da koy soppi muy ak ñaan. Nee na moom ku ko sant, ku ko ñaanal moo ko gënal, ndax sëriñ da ñépp dañ koo féetale ak sëriñ daara yi. Nee na loolu mënatu koo fay sëriñ daara yi. Ku wax sëriñ Omar Dia rek da nga naan xaadimul Quraan, waaye damay wax ne nit lum nekk muy dëgg ci moom di lu baax, bu suñu boroom xoolee xolam xam ne kii lim nekk dëgg la, day wax xoli ñi gëm Yàlla yépp ne diw sàngam lam nekk dëgg la, na ci xol yi gëm Yàlla yépp nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne misaalum doomu aadama mu nekk ci kaw suuf, koo xam ne nii nun mën a xame ne diw ku texe la, mooy bu ko xolub ñi gëm Yàlla jubloo. Kon sëñ Omar, li nga am tawféexi suñu borom la ak sa góorgóorlu.
Damay faral di wax toujours ne nit lum nekk muy lu baax, bu Yàlla nangulee xoli doomi aadama yépp ñu gëm loola, da leen koy waxloo ci seenu làmmiñ. Ndax nee na kii ko tudde xaadimul quraan dafa bind kaamil, bind Sëriñ Omar Ja xaadimul quraan ca kaw. Kon kooka kenn waxloo wuk ko, waaye lisaanul xaal bis bu set suñu borom di koy yebal ci xol bu sell, mu di ko ballal ci jaam ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Xam nga soo waxee laa ilaha illallah wala nga bind ko, 10 araf la ak ñaar. Suñu borom da ko fiire ci boppam ba wutalu ko benn tomb. Waaye soo nee laa ilaha illallah, boo waxul Faal rek, day mel ne xorom sa day des. Loola la nga ca mën a jànge mooy nit lum taqool lu nekk, bu yàggee ci moom ba suñu borom nangul ko loola, mbindeef yëpp dañuy nangu loola. Cheikh Ibrahima Fall bi Yàlla di wax laa ilaha illallah, moom mbindeef yëpp a ca yemoon. Waaye njàmbaaram moo tax saa boo nee laa ilaha illallah, boo ci tegul Faal rek xorom ca des. Te Cheikh Ibra rek santul Faal, waaye fu nee laa ilaha illallah Faal, keneen ku dul Cheikh Ibra boo santee Faal da ngay xam ne yow moomoo jooja Faal. La waral Cheikh Ibrahima Fall am loolee nag, sëñ Omar Dia, li nga nekkal Yàlla muy dëgg ci yow, moo tax ku tudd sëriñ daara yi tudd la, ku tudd alquranul karim tudd la. Kon yow loo sant Yàlla sant ko sëñ Tuubaa doyul. Kon nee na moom ak cantam ci sëriñ daara yi nañ ko ko soppil, defal ko ko ak ñaan. Kon Yàlla na nga fi yàgg lool te gën a wér. Ginnaaw loolu itam nee na mi ngi jiital ci sant gi Sëriñ Mahmoudan Sill mi nga xam ne mooy way juru Baay Daam. Di sàkku itam ñu gën a ñaanal Sëriñ Xaadim Sill mi nga xam ne mooy way juru Baay Daam, suñu borom dolli ko ay leer ak yërmaane fa mu nekk ca barsàq. Mi ngi sant bu baax Sëriñ Dan mi nga xam ne mooy way juru Baay Daam, di magi baayam, féete ko ci lépp, ak way juram wi nga xam ne mooy soxna Maam Busa Ja. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax nit lu mu am ginnaaw Yàlla, ñaari way juram ñoo ko teete. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: "Waburra walidayhi warfax bihima wa kun mubaadiran." Na nga gaaw jëm ci seen digal, ila amrihima. Lépp lu la sa ñaari wayjur jugar digal, amul day naagal, na nga gaaw jëm ca loola. Kon nee na yéen ñi nga xam ne yéen a teete Baay Daam ba mu mën lii tey, mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli leen fee yàggal lool. Ndax wolof day wax ne peccum liir su neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Xëy na loolu waxin la sax, waxinu wolof, waaye liir kenn xam ku ne xam na ne mënta fecc. Waaye liñ jubloo wax ci loolu, nit balaa mën a am njariñ, ñaari waajuram dañ koy teete, wan ko àddina ba ginnaaw ay cëram sax, balaa man dara ay waajuram ñoo cay jiitu, ñoo cay njëkk, ñoo cay mujj. Kon waajuram yooyu, sëñ Omar nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sàkku ngeen gën a ñaanal Baay Daam, ndax nee na xale la, waaye xale bu neex a bokkal la. Ndax li gën a jafe ci àdduna mooy gone gu jub, gone gu jóg aw yoonu njub. Sëriñ Tuubaa nee na li Yàlla gën a bëgg bokk na ca gone goo xam ne nii daa jóg rek aw yoonu njub. Te gone ku ne koy soxla. Kon nag na ngeen ko gën a ñaanal Baay Daam, suñu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, ba lépp loo xam ne nii bëgg na koo liggéeyal alquran ni ko woy juróom ak maamam daan defe, mu def ci sax lu kawe njortu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Nee na itam mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo ko jàppale, ndax nee na moom mii fii Baay Daam jaar la jaaroon. Nekkoon na Ndakaaru di fa commerce, topp lu may fu ne mu dem fa. Waaye bi mu tolloo ci loolu, da cee waxtaanoo nag Sëriñ Xaadim Sill. Moo tax nee na bi Baay Daam tolloo ci loolu, moom it fu ne dem na fa, fu ne mu dugg fa ci marché yi, xam ne du cëram, ni ko mbokk yi jiite waxe woon. Bi mu ko waxee Sëriñ Omar Dia, dane ko koo koy wax na nga ci jiital Sëriñ Xaadim Sill. Ba mu ko ko waxee itam, gis nga, alhamdulilah, Yàlla def na ca barke ba mu njëkke woon ca jéemul, ba ñi nga xam ne ñoo tari alxuraan, bind ko, mokkal ko, foofee lañ ko defee ginnaaw Yàlla Sëriñ Xaadim. Kon Sëriñ Omar nee na moom it mu ngi koy sant bu baax, di sant itam ñi nga xam ne ñoo dugal seen loxo ci barab bii nga xam ne ay gone manees na fee nekk di fi jàng alxuraan. Nee na ñooñu itam mi ngi leen di sant bu baax, ndax mbokk mi njëkk a jël kàddu jaar na ci, moo tax loolu la ca mbokk mi wax, loolu la ca bëggoon a wax.
Kon nee na benn wax boobu rek la bëggoon a wax, waaye sant na leen ñoom ñépp. Sëriñ Moustapha Dieng mi nga xam ne ravitaillement yu ci bari ci donga yi moom moo koy joxe, di boroom kërub soxna Anta Dia mi nga xam ne mooy magi Baay Daam, moom tamit nee na mi ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom gën a yokk ay xéewalam. Képp koo xam ne nii daal yaa ngi dugal sa loxo ci daara ji te Yàlla ak Seexul Xadiim rek tax, Sëñ Omar nee na moom nga ko defal, ndax moom dafa farewoo sëriñ daara yi, sëriñ daara yi farewoo ko. Kon lépp lu nekk nit di yëkkati jëme ko ci alxuraan rek, day mel ne moom nga ko defal, ndax turam wiñ ko tudde ci lisaanul xaal nga xam ne ñépp a ko ko nangul, loolu mooy liggéeykatu alxuraanul karim. Kon dafa mel ne loolu Sëriñ Touba la ca donn, ndax Sëriñ Touba képp kuy liggéeyal alxuraan rek moom nga koy defal. Kon yow Sëriñ Touba ngay liggéeyal, Yàlla na la suñu boroom defal xéewal yu baree baree bare te barkeel. Ndax Sëriñ Touba kat nee na kënsul kitaabi laysa yafna xaariquha laysa yulaaqi kamada. Nee na koomum alquranul karim du jeex, waaye képp ku koy jàng wala nga di ko jàngale wala ngay dimbale ku koy jàngale doo dajeeg njàqare. Njàqareel al ñàkk a dajeeg njàqare nag mooy sa xol du am njàqare. Ndax léeg-léeg sëriñ daara am jafe-jafe, ñu yaakaar na jafe-jafe la, fekk booba maqaamam jàngaleel alquran dafa kawe, ñëpp mënuñu koo am. Am na maqaama moo xam ne soo ko bëggee ci suñu borom, faw suñu borom teg la natt bu tax nga mën a am loola. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquranul karim ba noppi di ko jàngale. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi ci, Sëñ Omar nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen safoo, tey fas yéene ànd ak yéen ba faw rek, muy guddi muy naaj, lu mu mën a doon moom taamam ak léppam du ko fekke. Kon nag sant na leen bu baax, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla fu ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa borom bi subhaanahu wa taala yeggale. Nee na ñi nga xam ne itam ñooy dëkkandoo yi, nga xam ne Baye Daam ñëw na ci ñoom, ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, ñi baas baas bi yeeg, ñi defar xéewal yeeg, kum ci mën a doon, ñi jóge seeni kër ñëwit, ñëpp bàyyiwul kenn. Sëñ Omar nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñaanal na ñëpp. Yàlla na suñu borom defal ñëpp ak njëggal te defal leen barkeb alquranul karim. Yaakaar naa kàddu yooyu mooy yi nga xam ne moom la ma jottiloo woon. Nam ma ko waxe woon nag, xëy na xelum gone moo mel noonu rek, loo ko wax ñaare, waaye gënoon naa rafet loolu. Waaye nag ñoo ngi koy jégalu bu baax, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te sàmmal ko ak njabootam, sàmmal ko ay kilifaam, sàmmal ñu suñuy kilifa ñun ñëpp. Ginnaaw loolu itam, Sëriñ Baye Dame Syll, waa daayira Fathul Mukarram, di sëti Sëriñ Njaga Maram Sill, ñépp teew nañ ci jataay bi. Xalifab sëñ Njaga Maram di Sëriñ Mor Sill mi ngi nii toog, jëwriñam Sëriñ Bàcc Sill moom tamit mi ngi nii toog, ak ñim àndal ñépp. Ku askanoo ci sëti Sëriñ Magam ñu ci ëpp teew nañ. Am na luñ barkeeloo woon nag, muy enveloppe bii ne woon naa la ko jox. Bu fekkee nekkoo fi rek ma def ko ci sama poos, ñoo la ko siyaaree ci bis bi. Bu dee néewoo fi rek ma dugal ko ci sama poos. Waaw, moom xam nga.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.